Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunu fàttalib tey mi ngi jëm ci benn xadis boo xam ni noo ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata, yal na ko Yàlla gërëm. Xadis bi Muslim moo ko solo. Nii la xadis bi tëddee ci yaxu arab: Thalathatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama wala yuzakkihim wala yanduru ilayhim wa lahum adaabun alim: shaykhun zaanin wa malikun kaddaab wa aailun mustakbir. Loolu mooy xadis bi, Muslim moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ko bari lool lu mu daan wattandikuloo saxaaba yi bépp jëf ju ñaaw ak jëf ju nu jëppi. Nekkoon ku xër lool ci lépp lu leen di yóbbu aljanna, musal leen ci sawara. Looloo tax xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci ay jikko yoo xam ni ku ko wattandikuwul ëllëg dana metti lool ci yow keroog yowmal qiyaam. Mu wax ko waxin ju kéemtaane lool ngir rek bëgg ñu wattandiku ko ba mën a tabbi aljanna, mucc ci sawara. Yonent bi ni ñett ñii, ñett ñii, déglu leen bu baax, ndax ci ñett ñii ngeen bokk am déet. Nee na ñett ñii Yàlla du wax ak ñoom yowmal qiyaam benn kaddu buy wane yërmande wala njëggal. Maanaam Yàlla du leen faale keroog yowmal qiyaam. Bu Yàlla di wax ak ñoom it, aca dugg leen sawara rekk lay wax ak ñoom. Muy benn. Nee na ñooñu yowmal qiyaam Yàlla du leen xool mukk benn bët, bëtub yërmande. Maanaam sun Borom du leen xool mukk ci yërmande wala cofeel, xanaa xooluk jéppil ak xooluk aca sawara. Ñetteel ba mooy Yàlla du leen laabal mukk ci ay bakkaar. Xam nga àjjana ëllëg bala faa kenn dugg, sun Borom dalay laabal ba nga set wecc ci ay bakkaar, mu doog laa dugal àjjana. Waaye yonent bi nee na kii dey Yàlla du ko laabal mukk ci ay bakkaar, du ko baal, du ko jéggal. Muy ñetti mbir yu metti, mbokkum jullit. Mu teg ca ni te ñoom am nañ mbugal mu metti lool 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 yowmal qiyaam. Subhaanallah. Ñett ñi luñ def? Ñett ñi ñan la? Ñett ñi ñan la? Ka ca njëkk mooy mag mu dem ba mage di njaaloo. Lu tax mu wax mag muy njaaloo te waxul ndaw? Ndax kat mag su dundee ba ay atam sori lool, xelam war naa xalaat leneen lu bokkut ak mooy Yàlla. Kon su ak mbonom àggee ci muy xalaat mooy Yàlla mbaa njaaloo, looloo tax yonent bi ne ko ñett ñooñu yaa ca jiitu yow mag mi, ndax waroon ngaa xalaat dem jàkka ja mbaa jaamu ji Yàlla mbaa wax lu baax mbaa def ko, waaye nga ba ko fa dem di njaaloo ji. Kon yaa jiitu ca ñett ña. Kon cheykhun zaanin, mag muy njaaloo. Ñaareel ba mooy kan? Mooy njiit luy fen. Maanaam kuñ fal njiit mbaa buur, ngay fen ña nga xam ne ñoo la jiite. Lu tax mu ni buur te waxul rek doomu aadama? Ndax buur ci boppam boo xasee ba jiite yaa am kàttan ci ñépp. Mën ngaa wax dëgg saa su la neexee te kenn du ci man dara. La nga bëgg a wax lépp mën nga koo wax ci dëgg. La nga bëgg a def lépp mën nga koo def ci dëgg te kenn du ci man dara. Waaye boo ko fa bàyyee dem di fen, yonent bi ne kenn xamatul ci yow dara. Kon ñett ñi yaa leen ñaareel, yow njiit li nga xam ne da ngay fen. Ñetteel ba mooy ki nga xam ne dafa ñàkk ba noppi yar ak njaboot, war leen a dundal te amut lu mu leen dundalee, ba noppi mu rëy lool ngir laaj ay bokki jullitam yi nga xam ne ñoo ko tane ci wàllu wërsëg. Maanaam rëy gi mooy soo ñëwoon di ko jox azaka mbaa sarax sax du ko nangoo jël, ndax dafay rëy rëylu foo ko fekk. Ku mel noonu ci ñett ñi la bokk. Kon nit su fekkee da ngaa doon ku ñàkk ba noppi yor njaboot, war leen a dundal te amoo loo leen dundalee, bul rëy mukk su fekkee jullit ñëw na war laa jox azaka mbaa mu war laa dimbali te Yàlla tax. Jël ko te xam ni sun Borom moo dogal sak ñàkk. Waaye bu la ak rëy duggee ba nga lank bañ ko jël mbaa nga lank bañ a laaj say bokki jullit, ci ñett ñi nga bokk, mbokkum jullit. Kon loolu mooy sunu fàttalik tey, bokki jullit yi. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñett ñii, Yàlla buñ ci bokk mukk.